Mu jàll. Anaconda gi de.
Dafa daw coup yi.
Dafa daw.
Dafa encaissé coup.
Du ko jël. Mais sans caaxaan. Sans caaxaan. Xale la boo xamante ne ku mën a def dégâts ci biir géew la.
Non.
Nii ngay jaaree.
Non, un très grand champion Anaconda. Champion bu ñëpp
Taxawal nii, waaw. Mais combat bi, àdduna bépp bëgg nañu ko. Tey buñ la seetsee, est-ce que pare nga pour bëre moom?
Waaw, mais kon dina changer tamit.
Luy changer?
Ndax
Loo dafa am loo ci bëgg a changer?
Waaw, données yi mooy changer.
Lan mooy donné? Mooy daf la fi bàyyi dem jëli keneen. Daanu. Yow it da ngay xoolaat leneen.
Effectivement. Non, bañuma bëri ak moom. Mais tamit données yi ñooy changer. 100 bi doon bañ. Bi ma wàññi woon nañ ko yokk ba tegal.
Non, mais yow loo xam ne bul dem. Yow loo fayeeku ci làmb, mérité nga ko.
Effectivement.
Parce que macha Allah, am nga foo toll ci làmb, am na loo incarné, am na foo sa image toll. Mais tey lan moo tax sa combat di yéex quoi, combat bi?
Waaw, mooy xam nga des fois soit promoteur daf si am aussi tamit quoi. Xam nga làmb, naa la jox benn explication. Jour bi may bëre ak Dame Sène. Jour boobu Liss Ndiago moo ma bëreel combat préliminaire. Talfa moo ma bëreel combat préliminaire. Prince moo ma bëreel combat préliminaire. Tony Junior moo ma bëreel combat préliminaire.
Làmb semi nocturne.
Dëgg la.
Très bien, kon donc da ngay fàttali. Donc nag bu demee ba tey jii nii, xam nga ñooñu ñëw supérieur ma si cachet. Affaire itam da ngay nangu chance. Daf si am quoi.
Lan nga jàpp ni moo tax supérieur ci cachet lan la? Mbooloo bi tamit bokk na ci. Parce que
Mobilisation bi am na si comme sens yi ñu leen di may. Parce que man booy xool, man benn nit moo ma sa may sens si làmba, mooy caat si li ma jàpp.
Caat Boy Bambara.
Waaw, caat bu booloo am.
Loolu laa jàpp. À part loolu, ay mag laa fi bëreel, ñaari mag muy Cheikh Ngiraan ak Malaw Sera. Mais tey jii nii am na combat yoo xam ne boo ko amee, force da ngay am mobilisation.
Waaw, parce que ñooñu kenn dootu leen laajte ci làmb.
Mobilisation bi mu ngi dox ci diggante Pikine, Diamaguène, Parcelles.
Yoff Yoff dëkku làmba la. Mais dafa am bis yoo xam ne day exemple xoolal combat Caatu Yoff ak Fils de Balla, ampleur bi mu am.
Fils de Balla.
Parce que combat bee tax. Mais tey mënoo tamit di tëgg nit ki di ko fay ay cachet yu nga xamante ne bu si jëndee ñetti bologu billet mu jeex, nga bëgg a taxaw ne du mobiliser.
Bopp waay.
Léegi da nga bëgg moom li mu uti ji leneen, ñëw joxaat la ko, après mu toogaat croiser les bras. Làmb dafa war a dépasser étape boobu.
Lan ngay wax promoteurs yi actuellement nii? Parce que saison bi nag am na fu mu toll. Ñu ci bare bare am nañ combat, mais Yoff tamit aussi, rawatina say supporters, bëgg nañu nga tooyal xaftaan bi. Bu dee ci yow la, nga wax leen. Bu dee ci promoteurs yi tamit, nga wax leen message.
Wallaay, wallaay, du si man. Parce que man làmb rek laa fi nekkal quoi. Man dama nekk nit koo xamante ne bu ne moon ba sentir ne bëggatuma bëre, damay bàyyi, te du ma sax wax kenn ne bàyyi naa. Parce que bari na fi ay mbër yu def noonu. Mais man bëgg làmb ak nekk di bëri moo tax sax di may participer si ay émission làmb. Mais nag bon, adduna moom, man dafa am lu nga xamante ne du ma nangoo jiitu étape boobu quoi. Xëy na bés bu sama combat jotee pour mu taxaw, incha Allah dina taxaw quoi.
Mus nga am chance bëreeg mbër mu bàyyi la fi, maanaam nga bëreeg mbër daan ko mu ne ci kaw, est-ce que am na?
Ma daan ka mu jiitu.
Mu dem ci kaw, waaw, am na.
Bon, rappelé wu ma ko nag Modou sama carrière vraiment.
Gàmmu gi.
Man en général sax ñoo nga xam ne dañ may daan sax dootu déggatuma leen.
doo doon dégg.
Waaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo may daan, la plupart dootuma leen dégg.
Quench bu dañoo mës a dox sa diggante ak moom moo daan.
Quench masuma ko rappelé wala, mais yooyu yëpp ay combat la. Modja Quench, Modja Modou Anta, Modou Anta bu ñu ma ko joxee Thiès ma dem. Am na promoteur, non attends, am na promoteur bu doon wax Modja, comment il s'appelle, Sokh Kaolack. Lamb laa fi nekkal sa turandoo, bu ñu ma ko joxee Thiès ma dem.
Ñi ma ngaa dem fekk ji Thiès.
Est-ce que mbër mus naa dem Thiès daan Modou Anta?
Déedéet.
Musta am.
Bu ma demee Thiès daan ka ba war ka jéggi ka dem ñibbi.
Biir Thiès.
Loolu kay nañ décentraliser la ba ñu yóbbu ko foofu rek, loolu la, amul leneen.
Mais soq sa dugub bu dellu see nag.
Soq.
Mais
parce que doon nañ fi wax loolu, daa mel ne de.
Booboo gën a nooy sax si man, boobu laa.
Ah déedéet, déedéet, yaa ngi ñuy tooñ nag, yaa ngi ñuy tooñ nag.
Non, je te jure, boobu laa gën a bëgg sax.
Waaw, jili kii mi ngi ñuy tooñ nag. Suñu soq mu ne dafa nooy.
Soq mi dem Maroc, suñu soq nga xam ni am doole, am lu mu bëgg a wane ci làmb, xam ni du ay wax moo koy wan suñu soq, suñu soq.
Man maa dàq bëre, maa gën a dërkiis.
Yaa dàq bëre kan?
Man dafa am lu ma bëgg a wane si làmb jamono ji.
Yaa dàq bëre kan?
Soq nga wax.
Waaw.
Pikine maa fa dàq bëre, xanaa mu gën a yomb.
Non, boobu fooy teg Ama Baldé?
Je te jure, non.
Non, fooy teg, non, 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 Fooy teg Ama Baldé?
Non, nañ yemagum ci soq. Mi xale bu ndaw.
Fooy teg Eumeu Sène?
Pikine.
Fooy teg Sokh?
Pikine dama
Fooy teg Ndiaga Thiam? Fooy teg Pokola Baldé bu ës bi?
Mais Pikine laa la wax, bari naa fa adversaire, maa dàq bëre.
Jacob Baldé? Non.
Je te jure, Xëy na nag làmb mooy sens rek, kan daanaka ñëpp a ngi si tuus bi toog.
Non, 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 non.
Mais je te jure laa la wax, gisuma ku ma fa naw si bëree mbaa nga yéem ma, nangul naa leen.
Sey ji wax tontu dina am de.
Nangul naa leen lool bu baax a baax.
État bi Sokh yor, est-ce que nga bëreeg moom mën nga am ci Yor na doole, yor na forme.
Est-ce que wóor na sax?
Ouzin, bëgg nga dégg dëgg. Soq dëgërul.
Ah non, vraiment, vraiment.
Wax na ay de, wax na ay de.
Waa jile, waa Modou, waa.
Da ngaa tiit di. Wax na ay de, wax na ay de.
Waaw, moo jëmee nii lañ ko def, Sokh dëgërul.
Loolu wax na lu ëpp de.
Non, suñu soq mi, li mu wax suñu soq.
Non, li mu wax ëpp na de, Modou Anta, li mu wax ëpp na de.
Soq suñu soq la.
Non, mais li mu wax ëpp na de.
Mais Soq mu daan Bour Sine.
Waaw.
Soq mu daan Mame Mbaye Niang.
Non, waxal daa Non, waxal daa Non, waxal daa bëgg combat Non, waxal daa bëgg combat bi taxaw.
Soq mu daan Rambo. Soq mu daan Pambay. Soq mu daan Gamou Gueye, daan Nandi Fall. Soq mu daan Youssou Ndour bu lébu.
Non, daa bëgg combat bi taxaw. Mais yaakaaruma ne loolu la ci jub.
Moo tax Modou nag technique na nag.
Non, dafa mën a bëre.
Li mu wax ni li ma ko ci li ma ko ci weddil bariwul de.
Dafa mën a C'est-à-dire xam nga làmb Wax naa la ko, làmb dañoo yëpp mbër mu xees.
Waaw.
Waaye xeesaayam bi du naar de.
Ah, xoolal Jacob Balde ni mu xonge.
Daa xam Waaw.
Xoolal Jacob ni mu xonge, xoolal Papa Sow ni mu xonge woon. Est-ce que loolu la?
Déedéet.
Mbëri xong bari na de.
Modou Lo.
Xoolal Modou.
Daa xees de.
Même Tapha Tine mi sax bu amee combat lay ñuul parce que sangu yeeg yooyu, mais mbër bu xees la. Mais en tout cas moom a Soq làmb ju neex la. Moom a Youssou Ndour bu Balla Gaye làmb ju neex la. Moom a Gora Sock làmb la. Moom ak Garga 2 làmb la. Moom ak Modou Anta Gueye làmb la. Moom ak Ñaabu Ndaw làmb la.
Fekk ji ko Thiès.
Moom ak Tafa Mbër làmb la. Moom ak Caatu Daouda Fall làmb la. Moom ak Anaconda làmb la. Ci li may wax ak yow. Dafa am lu mu fi def, fekk Thiès ak fekk.
Non, day Day waxee noonu rek.
Géejawaay.
Mais fekk ji Modou Anta Thiès.
Loolu. Mais la moo tax Modou Anta di leen fekk si te ñoom nangu ñoo fekk ji Modou Anta? Wax foofu tamit mi ngi fi. Ñu ci bëri Modou Anta seen buntu kër lay bëree ñoom, ñii buntu arène nationale, ñii stade Demba Diop. Lan moo tax Modou Anta jóge Thiès ñëw ba Ndakaaru fekk si leen, di leen fi daan, ñu ko fi daan te ñoom ñi meew ñu ko fekk ji? Moom bokkul ci ñooñu de. Pare na pour fekk ji ko Thiès, na ko promoteur yi organisé. Te Modou sax dañ ko war a may sens Thiès, ñaari combat wala ñetti combat, ñetti grand combat mu bëree ko ba xam lu mu fay wone.
Waaw, parce que ba mu gëjee Thiès la xam nga Waaw, daan Waaw, parce que léegi nag mbooloom xam nga mu ngi xaw a di reculer tuuti xaw, te buñ ko defee Thiès nag mobilisation am dina gën a yokk.
Bëre ko ba xam lu mu fay wane. Daanoon Baye Mandione. Baye Mandione la fa daanoon. Non, dina gën a yokk.
Te mbër mi muy bëree fii dina mobiliser yow.
Jiile ma ne la suñ ñaari invité yi tey na leen gars yi jël ba ci Anaconda mi, parce que Anaconda mënu fee teew teg la fi ñaata champion daan leen. Anaconda wuta na bëreeg doomu daangu. Non, duñu ay morom, ñu waxante dëgg. Parce que daangu bi muy départ ak booy bi bi muy départ bokkul. Donte nag booy bi dafa nekkoon ci yoon ku tegle Marley de tegle Mame Balla top 5. Ah. Kon nag bu la dangu mayee sens, da laa war a may sens. Mais daan gu daan ko du gàcce, parce que li problème mooy sa moroom duy côté bee ba mu fees dell, yow nga duy côté bi ba mu fees dell, sa moroom jàpp la duma la daan la. Mais ki ko daan war na koo daan parce que bettul ñu bari. Mais nag instant yi ne ko gars yi jël moom Anaconda mii, moom ak Youssou Ndour doomu dangu kese leen boole.
Dëgg la.
Làmb ju jaadu la.
Dëgg la, mais nag.
Moom ak Sako Balde làmb ju jaadu la.
Wax nga dëgg.
Waaw, moom ak Sako Balde làmb ju jaadu la, mi ngi nii toog.
Wax nga dëgg.
Moom ak kii nu mu tuddati, moom ak Diène Kayre làmb ju jaadu la.
Ci moom laa jëm, wax nga dëgg.
Comprendre nga?
Waaw.
Moom ak Thiat Daouda Fall làmb ju jaadu la.
Dëgg la.
Moom ak Ñaabu Ndaw làmb ju jaadu la. Moom ak Modou Anta làmb ju jaadu la. Na ko gars yi jël mu bëre.
Jeex na tàkk, nañ dem ci Anaconda.